Seen site bii di Diasbougou TV, tey ñu ñëwaat ci émission Xamal sa diina, ñu am yéene duggaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi naka la?
Maymuna Dramé.
Maymuna Dramé, en tant que musulman, ñu bëggoon na laaj ponk islam yi ñaata la?
Ponk islam yi ñaata la? Juróom. Xam naa si juróom de.
Bismillah.
Kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, tur bi naka la?
Maa ngi lay siyaar, Ama Sara Ba.
Ama Sara Ba. Ama Sara Ba, en tant que musulman, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ñaata la?
Te ponk islam yi fu mu nekkee nii, wax dëgg Yàlla, dégguma ko booy ci kaw, waaye moom ba tey yéen ñii di wër di seet laajaate yu mel nii, kontaan naa si yéen. Liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla barke.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, tur bi naka la? Fatou. En tant que musulman, ñu bëggoon a xam ponk islam yi bana ñaata la?
Yéen jànguma arab de.
Loolu amul jàng arab, ñàkk a jàng arab, comme que jullit nga rek, ponk islam. Salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñu bëggoon a xam tur bi naka la? Sidna Ali. Ñu bëgg ñu Sidna Ali, en tant que musulman, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ñaata la? Juróom-ñaar. Ban ak ban la?
Ban la? Ngëm ak dëgg. Jibikaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ñu bëggoon a xam tur bi naka la?
Waaw, man de Jibi Ñaa la may wax.
Jibi Ñaa, en tant que musulman, Jibi Ñaa, ñu bëggoon a xam ponk islam ñaata la?
Ponk islam du, ci li ma yaakaar, est-ce que du ma xool, julli ak aji Màkka, weeru koor, ak génne asaka. Génne asaka, waaw, yooyu de laa ci jàpp. Defe naa noonu la de.
Ok.
Tur bi?
Mamadou Alioune Ba, en tant que musulman, ñu bëggoon a xam ponk islam ñaata la? Ponk islam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, ñu bëggoon a xam tur bi naka la?
Waaw, man nag maa ngi tudd Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo, en tant que musulman, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ñaata la?
Ponk islam yi juróom la.
Ban ak ban?
Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt man istata ilay sabila.
Masha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Ñu bëggoon a xam tur bi naka la?
Idrissa.
Idrissa, en tant que musulman, Idrissa, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ban ak ban la? Ñaata la daal? Waaw, ñaata la?
Waaw, man li ma jot a xam mooy julli juróom yi daal. Waaw, farata la daal. Tamit di yeesal am jàpp daal. Fu la foo mën di nekk am jàpp daal. Wala di respecté julli yi tamit, say am di jàmm muy say mbokk jullit. Waaw, lépp loo yéene sa bopp rek, nga yéene leen ko daal. Tamit jikko yi rafet tamit sàkk na ko ci. Waaw, am diine, fonk say ñaari waajur. Waaw, loolu laa ci jot a xam daal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Ñu bëggoon a xam tur bi naka la?
Papa Diagne.
Papa Diagne. En tant que musulman, Papa Diagne, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ñaata la?
Ponk islam yi cinq la.
Bismillah.
Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt.
Masha Allah. Aliou? Aliou Gningue. Waaw, en tant que musulman, Aliou Gningue, ñu bëggoon a xam ponk islam yi ñaata la?
Ponk islam bi, maanaam comme ci cadre, comme maanaam man cadre, comme maanaam ci wàllu julli wala wàllu lan ngeen di laaj?
Waaw, ponk islam yi, islam, xam nga dafa am ay ponk.
Waaw.
Yooyu yoo xam ne farata la.
Waaw.
Ku nekk daf ko war a xam bu nekkee musulman nga. Bu nekk nga lim maanaam bii la ak bii ak bii ak bii ba mat.
Julli juróom bi bokk na si. Julli juróom. Aju Makka su fekkee mën nga ko. Waaw, ak jàng Alxuraan karim. Loolu de xam naa ci. Waaw, ñetti ponk yooyu: julli juróom, jàng Alxuraanu karim, aji Makka. Si saa soo ko mënee.